El Malick nag, c'est la deuxième fois gars yi di ko attaqué par rapport à sa gestion.
Waaye bii nag Ragal naa ne mu jàll.
Mi ngi nii.
Waaw.
Diakité.
Waaw. Kii xaw ma naka.
Ah, Mouramani Kaba Ah.
Tur bu compliqué la am. Momar, xoole bi, ñetti journaux la. Xoole bi may dugalal nii. Waaw, bii nga souligné tamit fi ñu bind ci El Malick bi ma la yónnee noonu. Def naa ñetti kii la, journaux la. Adus liiral bi en attendant.
Le bii nii.
Waaw.
Le député Pastef Mouramani Kaba Diakité annonce une proposition de révision du règlement intérieur pour ramener la durée du mandat de Malick à un an.
Xam nga loolu yëf la.
Lii warul bett kenn.
Waaw. Waaw, la bett.
Lii nii.
Waaw.
Lii warul bett kenn. Combien de fois ils ont essayé
Explique-moi, explique.
Par rapport ak El Malick?
Momar, xoola beneen boo ma la yónnee.
Bul fàtte ni El Malick, Guy Marius Sagna génnoon na fi wax la gestion ci mbirum suukaru koor ak yaa ngi fàttaliku yooyu. Bul fàtte loolu.
Yow nga dëgg, Guy Marius ma njëkk a songu.
Moo njëkk songu.
Wax nga dëgg.
Guy Marius kan la? Bras droit kan la?
Bras droit Usu.
Usu.
Lu su bëgg a wax te ñemee ko wax moo koy
Du kër du dëgg. Moo njëkk dugg ci caaya.
Waaw.
Garabu génn défendre El Malick. Yaa ngi comprendre?
Bu baax, ñëwal.
Bii mooy deuxième bi.
Oui.
Non, moi je
bii bii nag, waaw.
Waaw.
Moom dafa dem, moom dafa gros plan.
Diakité, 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 moi je le connais, je reconnais le visage.
Waaw.
Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire
Moom dafa gros plan mu kii moom adus liir kii bi dafa gros plan.
lu Ëpp accusation yu ëpp li Guy Marius Sagna def moom la def fii.
Waaw, loolu laa bëgg ñu liir ko. Moom dafa gros plan, adus liir ko.
Dafa ne accusation explosive contre Malick Ndiaye. Mu ne Kaba balance. Il a recruté des gens basés à Linguère qui ne mettent jamais les pieds à l'Assemblée nationale. Maanaam dafa recruter ay nit, jël leen ñuy liggéey foofu. Ñuy fay li leen di fay salaire, ñuy toog muy dox.
Lii laa sa ko wax.
Lii journal laa sa ko wax.
Waaw, léegi ne j'exige Nee na j'exige un audit immédiat de sa gestion.
Te député te nee na ci député bi lañ ko jëlee. Et la réduction du mandat du président de l'Assemblée nationale.
Les Digression fait Momar, indi ma kii, même kii Dahirou Thiam laa doon wax sànq nekk fii la. Momar, indi, wàccal journal bi ñu xool photo bi. Wàccal Dahirou Thiam bi. Non, wàcc kii woo, je veux dire, comment on dit, wàccal photo Dahirou Thiam bi. Xam nga li ma la wax. Waaw, ñu bëri xalaat ndax journal ba laa mooy DG ARTP ba.
Waaw.
Mais parce que temps yi yëngatu na.
Ma waaw, c'est-à-dire xam nga fi mu ne nii gars yi dañu war a taxaw seen position.
Waaw, xoolal day Momar, kii Dahirou Thiam à droite mooy photo bii. Léegi yéegal ci kaw, refus de l'élection Dahirou Thiam mi. Momar, yéegal.
Prime controverse.
Waaw, yéegal.
Autour de
Refus de l'élection des délégués, prime controversée, flou autour de 2,7 milliards de francs CFA. Usu insisté wul woon ca Mimi Touré. Ci deux virgule bii 2,7 milliards. Yéegalal Momar. Kii mooy Dahirou Thiam dans la NAS. Yéegalal Momar, yéegalal. Le DG de l'ARTP acculé par les questions écrites de Guy Marius Sagna.
C'est Guy Marius Sagna.
Encore.
Encore. Xam nga Jëlul position.
Gestion Guy. Déedéet.
Mais kii moo dugg di fouiller.
Aha, léegi gestion opaque. Soupçon de favoritisme et malaise social interne. Bras de fer ouvert avec le collège de régulation. Loolu mooy Dahirou Thiam jëlal. Léegi kii Momar, indiwaata beneen journal bi wax bu Makarama moom wax. Voilà, bii 2000 Kaba Diakité, waaw.
Kaba Diakité.
Waaw, yéegal Momar. Le député Kaba Diakité dénonce le train de vie de son président. 5000 litres de carburant. Cabinet pléthorique. Bii nag mooy tëj dëpp bi, un cuisinier
Ki koy toggal ndékki.
Payé, waaw, à 1 million de francs CFA. L'audit de l'Assemblée nationale s'impose. Waaye yow El Malick Ndiaye mii te moo ñëwoon mat mi. Mat Daa tooy.
Dafa tooy.
El mii.
Fa Aïssatou.
Waaw.
Dama la wax sànq ci Tom commencement ba nee naa la Diomaye va faire face à deux personnes.
ñëwal. Kan ak kan? Aha, insisté la.
À deux personnes, à El Malick Ndiaye et à Ousmane Sonko. Maintenant les députés de l'Assemblée nationale, jàpp naa ni ils sont en train de faire pour éliminer El Malick Ndiaye qui a des ambitions présidentielles.
Momar, dagal yi nag nga teg ko. Dégg nga Momar? Ah bon?
Man loolu laa jàpp, dama jàpp ni El Malick, il a des ambitions présidentielles. Man naa juum nag.
Waaw, loolu dëgg la moom. Waaw, man mi sax loolu laa jàpp.
Man loolu laa jàpp. Maintenant, dans cette posture Il il faut Il faut l'éliminer.
Momar, dafa médaillon. Da nga dagg yi teg ko. Dafa ma médaillon.
Parce que wax naa la sànq ne la Guy Marius Sagna moo njëkk dugg ci ay caayam.
Man ma fàtte woon naa ko sax.
Coow li jig Kii ñëwaat dugg ci caayam di wax réduction du mandat.
Pour qu'on le ramène à Oui.
un an. Te yaa ngi fàttaliku coow li mu fi amoon ci jamonoy Macky Sall.
Mooy
Bañ koy def ci jamonoy Macky Sall, c'était pour l'éliminer.
Boobu Sada Ndiaye la ñu actionné.
Sada Ndiaye la ñu actionné.
Oui.
Pour mu sànk ko.
Dëgg la.
Tey kii kan la ñu actionné? Diakité.
Diakité.
Qui est un député su nekkee département de Dakar. Ça veut dire que liste bi Abbas Fall jiite fa la bokkoon.
Te Dakar, département Dakar la bokk de, ndax Parcelles Assainies defe naa.
Su nekkee Parcelles Assainies lay milité.
Waaw.
10 département de Dakar la jàlle. Te ki jiite woon liste bi Abbas Fall la.
Boo nga dëgg. Ah bon, boo nga dëgg, ah Adus.
Du dëgg.
Oui.
Abbas Fall sooy xool da ngay jàpp da ngay dafa bokk ci féete. Maintenant ñi ngi defi pexe.
Defi ay yëf.
Andi Ousmane à l'Assemblée nationale. Te Ousmane su ñëwee Assemblée nationale, mënul nekk leneen lu dul président de l'Assemblée nationale.
Ousmane dafa toog nekk fa simple député.
Du dëgg.
Waaw.
Maintenant pour loolu am, il faut écarter, éliminer, andi loi bu bees pour réduire les ambitions de l'autre. El Malick, El Malick réduire ses ambitions.
El Malick El Malick dafa ëppal.
Non.
Waaw, El Malick moom li ñu ko def baax na ci moom, dafa ëppal.
Lii ñuy wax nii.
Waaw.
Xaw ma am na wala amul, mais coow li ébruité woon na, coow li jógoon na bu yàgg, yàgg nañ ko jóg.
Dëgg la.
Sur les membres du cabinet du président de l'Assemblée nationale.
Ndax moom li mu yor, Diomaye sa yoru ko.
Très bien.
67 cabinet bi, 67 la, gisoo journal bi.
67 personnes moo fa ne.
La recruté.
La recruter. Donc di leen fay, ñenn ñi nga Linguère di toog di xaar. C'est-à-dire li nga xam ni moom la ñu waxoon muy rupture systémique, transformation systémique. Mooy toog muy dox day jeex.
Waaw.
Toog muy dox jeexul.
Tey la gën a commencé, tey la gën a truc.
Tey la gën a taxaw.
Waaw.
Parce que nag au-delà de ça, am na ñoo xamante ni dañu bokkoon coalition Yewwi, tey récupéré na leen. Sama doyen Sanou Dione. Ma nga ca cabinet ba.
Waaw kay.
Te bokkoon ci taxaw.
Waaw kay, xool, gis na justement am na ko ma yónnee nii, nee na ma kii mu karama, mais li mu exigé. Mais xool yow kii lu mu am, El Malick, 5000 litres de carburant mensuel.
Loolu le président assemblée di am.
Loolu mooy maanaam.
Ñaata?
Sama yokk ko 4 500 000.
Par weer.
Par weer.
Ci carburant.
Moom laa wax di lii ni musta am.
4 500 000.
4 500 000 francs par mois, lépp ci carburant, 5000 litres de carburant. El Malick lan la fi mu dawal moom 5000 litres de carburant? El Malick li mu dawal nii sax, li mu yor nii, est-ce que Diomaye am na ko? Léegi un cuisinier, man bi gën a choquant na, un cuisinier personnel.
Mais ki ko toogal ndekki, añ, reer.
Nekk añee moom dong, moom côté El Malick te koo ko koo xam ne barke Demba Ndiaye ci gargote nga doon dem, ci mayga bi nga doon lekkee, dégg naa sagar oto la yoroon.
C'est que nag ay gis nga Aïssatou, lii moo Ñii dañuy nguuru.
Léegi xaaral rek. Waa, day nguuru. Léegi Kaba tamit, kii Karabara nii nee na oto caché yi ñu fi waxoon. Ba tey ñoom Oto yooyu ba tey.
Mooy oto yooyu. Waaw.
Nee na moom Karamani nee na. Ba tey Jakite.
Jakite, Jakite. Waaw.
Nee na ñoom ba tey xamuñu.
Foo tey toll.
Photo yi dool, surtout kan la jox marché bi.
Ah.
Nee na xamuñu kan la jox marché bi, ñaata, naka la, nu mu demee, el lépp la caché.
Jàpp naa ne oto yi dootul.
Karamani moo ko wax, gëwuma ko. Non, nii gëwuma ko. Léegi nee na ba pare xool liggéey léegi 67 chargés de mission.
Ah.
Te Karamani nee na.
Ñaata conseillers spéciaux?
Lépp ci 67 ya. Léegi Karamani tam nee na cabinet bi mu yor et puis ay mbokkam la jël, ñu bëri waa Linguère. Te ñu bëri toog mu toog seen kër lañ toog liggéey si wuñu. Ak tamit nee na nañ def audit Gestion des kii.
gestion. El Malick.
El Malick, waaw, xam nga ne lii c'est trop.
Ah, El Malick.
Léegi kii Momar ba pare El Malick gis nga buy dem. Fi ñu toll nii ma nga ne Linguère. Momar, xoolal li ma la dugal, vidéo bi ma dugal te nga masqué kii yeeg yooyu.
Cortège bi.
Cortège yeeg yooyu, gis nga cortège bi.
Déedéet.
Xoolal fi ñu toll nii ma nga Linguère de. Jolof la nekk, xam naa di politique.
Waaw, mu ngi Politique, mu ngi politique, waaw.
def yëf. Ñu ngi wane cortège comme mi ngi wane comme cortège Ousmane Sonko Diomaye.
Non, moom sax moo war a cortège Ousmane Sonko.
Moom Waaw, ba pare aussi moom dafa am, moom El Malick dafa yor cabinet bo dafa yor ay tiktokeur boppam.
Ay influenceur.
Influenceur boobu, xool ñu koy filmer muy weew weew def flèche.
La ilaha illallah.
Flèche la. Momar na gaaw tuuti s'il te plaît, ndax li ma wax am sens. Xoolal muy weew weew yi ñu koy filmer, mu jaaw muy def cortège weew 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 weew. Jolof de xaw ma day jaale, xaw ma lu mu def.
La ilaha.
Ñu wane ko, xam nga ne nii ma ngay nguuru.
Non.
Te moom ni muy nguuroo nii, xoolal mi ngi nii. Waaw, dégg nga présentation de con xool Elman li tey la condoléance lay présenté ne fee barke ji. Barke ji dégg naa ay sëriñ yu baax fa ne barke ji.
Xam naa barke ji.
Waaw, barke ji.
Dëkk Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, dëgg Aly Ngouille. Xoolal ele nga noonu.
Gis nga ko, xool mi, xool, xool ak kanam gi. Man kanam gi am su ko ak genre reetaan moom affiché ci kanam gi. Xool ko. Kii xam nga mi ngi politique kii.
Bu baax.
Li muy def nii nag, Mame Diop musu ko def.
Boppam lay liggéey.
Moustapha Niasse musu ko def. Man musuma gis président bi de. Xool, wuyul air bi. Kii man xaw ma est-ce que amul sëriñ bu ko ne ñaar ñi bu ñu Moo ànd ak moom muy weew weew yi.
Motaar yi ñoo ànd ak moom.
Xool, wuyul lii, ay tiktokeram la yor. Kii il se comporte comme un président de la République. Kii est-ce que du vice, est-ce que foogoon ne mooy vice président bi? Mais Adou Sang yaa ngi woon fu garaaw. Da nga ne lii yàgg nañ ko togg. Xam nga man maa ngi fàttaliku. Xam nga kii Mukarama Avant Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna, waaw.
Mais su ma juumalee, sunu yaay Aïssata Tall Sall. Ba ñuy plénière bi ñuy def di wax ci Sénégal intérieur bi. Su ma juumalee ba ay parce que sunu yaay Aïssata Tall Sall di wax di restituer travaux commission bi. Waxoon na fa ne est-ce que waxu fa woon ne amul benn, am na benn député Pastef bu dugaloon réduction mandat bi. Waaye amul consensus, xaw ma amul.
Très bien, d'accord ci woon. Ñu teg ko de côté. Mais dañ koy agité waat.
Parce que contexte bi aussi.
Contexte bi moo tax ñu koy agité waat.
Parce que ñaar ñee.
Très bien.
Day teg mu El Malick ci wet.
Ñaar ñee ña ngay reyante. Te suñuy reyante, il faut mu am kenn ku dee ci Pastef, te ki nar a dee El Malick la.
Dégg naa la.
C'est-à-dire su Diomaye gagné, ah, te amul Assemblée nationale, day rey, day dissoudre Assemblée nationale. Mooy El Malick day dee.
Assemblée gëwuma mu gudd fan.
Boo tax ma ne la kon il faut éliminer El Malick. Su nekkee kee moo gagné, day ba def forcing pour dugg as, parce que mënul dellu soit selon les textes.
Loolu moom dafa c'est réglé.
Te loolu c'est réglé. Mais il faut ñu wax Sénégalais yi lu tax c'est réglé.
Waaw, insister foofu.
Textes yi dañu ne ku nekkoon député dem nekk ministre, mën na dellu siwaat. Mais Ousmane Sonko musul nekk député, dafa nekk ministre, doog a nekk député, delluwaat. Donc kooku mënul dellu siwaat. Maintenant su defee forcing, c'est El Malick qui perd. Maintenant, est-ce que ci biir Assemblée nationale majorité bi Ousmane amoon ma ngi koy am ba tey?
Xam nga loolu nag kañ la nar a leer? Mooy bu affaire bi bu Makarama mi Diakité.
Loi bi duggee. Proposition de loi bi su duggee en commission, su nekkee su jàllee commission rek, xamal ni il a une majorité au niveau de la commission des présidents. Xam nga day jaar commission des lois, day jaar ci président yi doog a dem commission des lois. Su demee jaaree commission des présidents, mun na fa jàll parce que APR benn représentant la fa am. Opposition benn représentant la fa am. Mais ñeneen Pastef yi mun nañ fa bañ a jàll parce que su nekkee parmi les présidents Bassirou Diomaye mooy yor majorité bi, affaire bi mun na bañ a jàll.
Mais tam kaay wax la, actuellement nii sama problème mooy est-ce que El Malick mii, xam nga man yàgg naa wax ne joueur la.
Waaw, day football.
Day football.
Xam nga fan yii passé mi ngi tagg Ousmane Sonko naan mooy suñu candidat.
Voilà, te temps yii Diomaye la doon tagg.
Voilà.
Moo dama ne fi mu ne nii man li ma jàpp mooy El moom actuel El mi ngi doog a am problème moom.
Voilà.
El moom
il perd ou bien il perd.
Te dans tous les cas il va perdre.
Il va perdre.
Parce que mbir mi Makarama mi yëkkati nii yëkkatiwu ko. Ano.
Déedéet, déedéet, Kaba Diakité.
Kaba Diakité li mu yëkkati waxantuwul, defantuwul, te togg nañ ko ba pare. Moom mu doog ñu ko yàqal daf ñu ko.
Maintenant nag, est-ce que dina am majorité?
Man gëm naa dina ko am parce que El mi foorul ci assemblée ba, ñi ko jéppi bëri nañ ndax mi ngi ni ak kanamam gii bëri na pexe.
Waaw, bëri na pexe.
Bëri na pexe, modestul, simplul.
Waaw, léegi lan lañ ko accusé woon?
Te
Moom Guy Marius Sagna, lan la ko njëkk a accusé? Da doon neexal député yi.
Waaw, foofu tamit xawoon, est-ce que xawul te moom weddiwul.
Weddiwul. Est-ce que jéemul am fa moom it tamit sa majorité?
Waaw, est-ce que ba léegi.
Pour sauvegarder, parce que ñoom ñett ñëpp dañuy politique.
Waaw, li ma jàpp man mooy el lu tax man la bii nii el mi ngi doog a am problème.
Am na problème moom.
Mooy xam nga usu si boppam man gëmuma ne bëri na magistrat, xam nga ko sànq.
Waaw.
Waaye lii nii el laa la wax ne lu tax el nekk si posture bu doy waa, xam nga el day ngarale entre ñaar ñee.
Maintenant nag xam nga.
Te ñaar ñee xaaral, te xam nga ñaar ñële ñaari kuy yi xeex yi. Ñoom léegi leer na leen ne el mi fokkat la.
Waaw.
Leer na ne el mi No waa nooskat la, te leer na ne el mi tamit ñoom seen poste bii la bëgg, poste bee la bëgg a toog.
Nooskat la.
Kon xam nga ne el adversaire potentiel la.
Mais
Léegi fi mu ne nii el moom amatul wéeruwaay, amatul wéeruwaay.
Mais mun na def acte d'allégeance.
Waaw, dégg nga, mais acte, xool acte Acte d'allégeance bi.
Su ko defalee Diomaye nag?
De dégg nga, comprendre loolu weesu na, dama la ne. Xam nga, non, foofu laa bëgg nga comprendre.
Ah oui.
Dama bëggoon ne el ba usu toogee di kërkël naan moom la ñu woo, moom laa woo seede su ñaar Booba usu ma ngi koy saraxe.
Seede, waaw.
Ndax jamono yooyu el mi Jomaay la àndaloon nii. Te oto caché yooyu. Man jàpp naa ne el ba mu ko yëkkatee début ba, est-ce que Bas d'accord ci woon ak moom? Waaye lu tax mbir mi taxaw nii? Est-ce que Bas rocceewu ci? Xam nga Bas nag rocceeku la nga gën a mën ci lépp. Xam nga Bas moom.
Yaakaaruma ñu jotati oto.
Waaw, oto moom gëwuma ne ci ji jamono jotati.
Yaakaaruma ko.
Xaaral ma wax la nag li ma xalaat. Momar dagal li may wax nii à part ci el. Xam nga el mii bokk naa si ñi njëkk a teel a découvrir son visage. Man el musuma inspiré, el matt mu tooy mii musuma inspiré confiance. Damaa yàgg, ndax moom dafa yàgg politique. Man daf ma intéressé ba nga xam ne damaa teel a enquête ci moom.
Tout à fait.
Ndax boo xoolee au plus fort de la crise, bañ nekkee ci opposition bi, moom dafa yàgg jël yoonu boppam. Bu waa Pastef doon xas kilifa diine yi, moom la lendemain dina fexe ba dem sukk ci benn kër kilifa diine. Moom el mii ba pare, boo xoolee bu baax xam ne el moo gën a ñor, gën a yeewu ñaari ku yee na da leen a yàgg ci politique.
Le député, c'est un député de Tambacounda.
Voilà, député bi de Tamba la bokk.
Waaw.
Léegi moom mii el ba tey ci el laay ñëw. El mii moo ëpp pexe, gën a dangereux, gën a doy waar ñaari kuy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ñooñu, el moo leen ëpp pexe, gën leen a danse, gën leen a salte mind de loin, gën leen a capable.
Waaw, dafa yàgg politique.
Te dafa yàgg politique. Mu xam ne nu ñuy cuwee fii di caafee. Te moom bu ñu naan Pastef ma ay manipulateur dafa ne. Moom gëm naa ne bu jëlul pay ma nga ca dossier. Te lépp nag sourire la koy boole ak layam layami ak jaay yaru. Fu ñu nee Pastef dañoo réew, moom dina fexe ba jaay fa yaru. Man dama yàgg découvrir ne man el musuma, El Malick moom musuma kaa wóolu. Ba mu gis nga ba mu téye mita ba, yaa ngi fàttaliku mita ba naan mita.
Mita.
Layam layam yi na pexe na ba jox ko mita. Mita Adama Addis Fall.
Balèze.
Gouvernement bi. Mita gën a garaaw premier ministre.
Loolu moo gën a garaaw sax président assemblée nationale.
Fuuf du benn. Mita, Abdoulaye Wade kan la ko dénkoon doom ja? Ci lañ doon Karim Wade, ministre du ciel, de la terre et de la mer. Macky Sall ñëw jox ko Mansour.
Mansour.
Koo wóolu nga koy jox. Moom mii ba mu ñëwee lijjanti na layam layami na ba jox ko mita. Xoola ba mu yore mita, ki yor mita léegi yaa ngi ko ba jéem fu mu toj.
Waaw, dégg ko fenn kay.
Alors que mita ba ko El Malick yoree, Presque da nga naan mita mi moo gën a garaaw premier ministre.
Daa doon yëngu.
Lu xew Màggal Tuuba wax kii ak yii, def na fa ay yëf. Toog ci dafa yàgg bëgg ba pare moom Ousmane Sonko la teg défense. Moom ni Ousmane téye communication bu fàtte moo yoroon seen communication.
Waaw, moo nekkoon directeur de la communication.
Ni Ousmane Sonko di communiquer.
Doon bracelet.
Voilà, moom moo man ma nee na ba takk bracelet. Te fexe woon na tam ba bracelet mu laan ko fashion. Ñoo toog takk takk kii naan. Kii dañ ma sax tere mënu ma dem déplacer jam ñaajo di victimiser wu. Ku doy waar la koo xam lépp ci sourire ak dof dof la ko teg. Ku garaaw a ngi. Pastef ba mu daj moo fa gën a garaaw. Léegi layam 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 yi na ba nekk le troisième larron, te boo ko fekk chaque fois lay nekk le troisième larron. Fexe na ba nekk le troisième larron. Gouvernement bi fexe na ba nekk troisième larron. Nekk mitaar ba mu téye mitaar bi tam fexe na ba exister. Assemblée nationale bee.
Deuxième personnel.
Nekk deuxième na toog. Assemblée nationale bee moom nekkul woon choix wu kenn si ñaar ñee.
Déedéet, naru la.
Ñaari kuy yee kenn ku ne amoon nga sa Waa xaaral.
Dafa démissionné woon sax, bul fàtte. Ki koy remplacer ñëw toog.
Merci, parce que mita ba Non seulement moo ëppoon doole, waaye wax naa la ne kii ñàkkul maam ku ko déy ne ko ñaari kuy yee bu nu échoué yow yaa toog troisième larron.
Moo ëppoon doole.
Kon poste assemblée nationale intéressé wu ko woon. Ndax boo nekkee président assemblée nationale, Boo remplacer président ba munoo yow.
Doo bokk.
Doo bokk.
Tu n'es pas, tu n'es Waaw.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Moo tax bëggul woon bokk. Daa bëggoon a nekk ci gouvernement bi, nekk mita, continuer di dérouler.
Ñee di reyante.
Ñee di reyante. Moom bu nu paree mu for objet ba. Léegi nag ci for objet boobu, reyante yi, ñaari kuy yee. Ba assemblée ñëwee, kuy bu nekk positionné. Kee usut bëgg a roof Ayib, kee bëgg a roof Amadou Ba.
Ayib. Amadou, dëgg la.
Xam nga usu moom sawaru ci Amadou Ba.
Déedéet.
Bas tamit sawaru ci Ayib. Opportunément ñu fexe trouver consensus ci kii.
Xëcc ko mu dellusiwaat.
Xëcc ko mu dellusiwaat. Ba mu dellusiwaat, xam nga el mi nee naa el moo gën a moo ëpp xel ñaar ñee. Ba mu dellusiwaatee, fexe na ba sécuriser fu mu toog.
Waaw waaw.
Parce que li tax mu toog mooy dafa fàttaliku ne à tout moment mun naan tëpp ci gouvernement bi. Te fii boo fa toogee 5 at, kenn mënul la dara.
Dëgg la.
Mu ni kon naa ñëw toog, te fii mu toog nii.
Waaw waaw.
Xoolal la ñu wax ca fonds politique, fonds spéciaux yi.
Yaa la wax loolu.
Xoolal train de vie, te xam nga moom ku bëgg àddina la, ku bëgg bakkan bi la. Xoolal El Malick la muy tourné.
Waaw waaw.
La muy wayaase. La muy tëgg, la muy raas, la muy mbaxtiis.
Ak li muy recevoir audience.
La muy recevoir audience lépp di ko filmer. Di construire
son image.
Son image politique.
Waaw.
Te lu xew ci réew ñu tudd ko.
Waaw waaw.
Tudd nañ ko ba tudd ko ci ay télé, xamuñu wóor na, xamuñu dëgg, xamuñu dëgg, waaye télé see tudd nañ ko ci.
Waaw, tudd nañ ko ci, waaw.
Lu xew ci réew mi rek turóom a nga ca. Léegi nag yooyu ba mu amee lépp, mi ngi nekk ci ron bi. Di màtt fii ñaari kuy yi, moom dafa mel ni kuy ruube. Màtt fii, kii fee, màtt fii, kii fële. Léegi ba ñaari kuy yee demee ba yeewu na ba xam ne el mii très dangereux. Fi mu nii barastiku ko. Fël ko de, ndax ku amul wéeruwaay ba max la day yomb. Fi mu nii benn wéeruwaay bu wóor la amoon. Mooy Bas. Bas daa mel ni ko rasu. Xam nga Bas rasu na fi mu nii.
Ah, Bas de.
Sonko mais moom Waaw, Sonko tamit découvrir na kuy El Malick mii.
mi ngi ci boppam.
Sonko découvrir na lu kuy El Malick, te xam nga Makarama mii fexe na ba waxaale ne.
Kaba Jakite.
Waa Kaba Jaxate fexe na ba wax ne ci biir wax ji am na fu mu waxee ci journal bi, waxee ne El mi daa bëgg nekk président. Ñun loolu yàgg nañ koo xam.
Yàgg nañ ko wax de, wax nañ ko fii sax.
Wax nañ ko fii ci télé bi ne El mii daa bëgg ñaar ñi lu ñu liggéey ba pare moom mu faroon.
Mu far ko.
Mu far ko. Ñoo toog di layam layam yi ak kanamam googu. Léegi nag fi mu ne lu tax ma ni la El a ngi doog am problème. Gis nga début d'année bii, Makarama mais moo nar a nekk Jakite.
Jakite.
Man naa fexe ba yàq turu jàmbur. Jakite mais moo fi nar a am buzz.
Mën na nekk vedette.
Mooy vedette ba, ndax Jakite mi lii dakaa togg ba mu ñor xom.
Il a jeté de.
Te xoole fi mu ko génn ak ni mu génne ak kañ la génn. Togg na ko ba mu ñor xomb génn. Fi ñu toll nii el mi moo tegg natt. Ndax xam nga wax nga contexte ne dafa tombé ak usu mi mel ni ko def tournée tàggatoo.
Waaw, tourné tàggatoo.
Waaw, Usu moom dans sa tête moom il est ex premier ministre. Te xam nga ba mu toogee fii nee na fi assemblée laay dellu. Waaye xam nga dellu assemblée bi, wax ji yomb na.
Waaw, jëf bi.
Jëf bay jafe. Waaye ak lu mën a xew, dans tous les cas, ba ñu defee seen règlement intérieur ba ñu proposer ramener le mandat de elle à un an.
Ça a été rejeté.
Ça a été rejeté, ndax boobu xam naa amoon conseil, ñorul woon. Mais léegi la ñor, ndax lu tax mu ñor léegi mooy el mi wane na boppam, teel la wane ay ambition am. Ñëpp xam nañ ne kii fi ñu toll nii ñaari kuy yii la bëgg a récupérer seen lanu liggéey. Léegi nag fi ñu toll nii, ba xoolee bu baax, man laaj bi mooy: Ousmane Sonko, est-ce que am na intérêt ci ñu ramener le mandat de El Malick à jëlee ko 5 ans indi ko un an? Waaw wala déet? Waaw. Parce que Oussou bu duggee assemblée bi, ce n'est pas pour être un figurant. Mu dugg ak mu ñàkk dugg.
Il doit bloquer le système.
Voilà, léegi nag mu dugg ak mu ñàkk dugg, am na fa ay député. Majoritaire na wala majoritaire u député yu mu fa am mun naa perturber yëf ya. Waaye léegi moom aussi stratégiquement, politiquement, poste assemblée bi Ñu remettre ko en jeu muy un an. Ak lu mën a xew, Oussou moom du perte dara.
Déedéet.
Dëgg loolu dëgg.
Déedéet.
Ak lu mën a xew, moom mu dugg ak mu ñàkk dëgg dugg ba tey dina téye yëf ya. Te bu candidat amee, mun nañ mën a def ay affaire, ku ne teg sa candidat. Mais El Malick nekk fa 5 ans yi moo wóorut.
Waaw, parce que politiquement et financièrement.
Politiquement et financièrement. Parce que mi ngi constitué butin de guerre.
Tout à fait.
Te mi ngi déroulé di campagne pendant que ñaar ñee ñi nga reyante, di jamante paaka. El moom ma ngay defar boppam, di defar image am, du base ci poste bee mu yor assemblée. Yaa may déggam?
Tout à fait.
Léegi nag xam nga kon Oussou am na intérêt ci El Malick ak lu mën a xew, Oussou day dugg wala du dugg. Xam nga Oussou fi ñu toll moo Am na intérêt mu ñàkk poste ndax El du allié fidèle.
Am na intérêt pour mu ñàkk poste bi.
Jomaay léegi moom itam am na intérêt ou pas ci El Malick, ci ñu ramener poste président assemblée à un an? Oui. Pourquoi? Parce que El Malick du allié fidèle, du allié fidèle, du allié bu wóor. Liggéeyalu kenn, boppam la liggéeyal. Te mandat dina matte du matte bu joxe sa loxo.
Doxo, dëgg la.
El Malick ñoom muy aussi bien Bassirou Diomaye Faye que Ousmane Sonko découvrir nañu ne El Malick mi naxaatekat la. Li ñu bëgg moom la bëgg, moo leen ko gën a bëgg.
Fuuf.
Léegi nag Bas aussi danaan patt toog, bàyyi affaire bi jàll, ndax Bas moom itamit Assemblée nationale ba bu ñu ramener le mandat à un an ca jongante ba, yow question bi nga posé foofu lay leere, Oussou majoritaire na wala majoritaire?
Wala majoritaire.
Xam nga kañ lay leer? Mooy pas ci ndax affaire moom day jàll, moom bii bu ko dugalee day jàll. Waaye xam problème, xam nga fa kañ lay xam ne Oussou majoritaire na assemblée ou pas, mooy bu ñu tolloon na ci tànn kan mooy le nouveau président de l'Assemblée nationale. Ci nga war a xam ndax candidat Oussou mooy jàll wala candidat Diomaye.
Maanaam Amadou kii Diallo wala Idrissa Diallo wala.
Déedéet, Idrissa Diallo moom bàyyi na Diomaye.
Ah déet waay.
Ay dafa ne Idrissa Diallo bàyyi na Diomaye. Lu mu wóorul nag mooy moom tamit est-ce que ndax mooy premier vice président ba.
Mooy premier vice.
Est-ce que bëggul woon nekk président ba? Est-ce que amul fusa? En tout cas Idrissa Diallo moom ma nga ca Sonko. Waaye Bas am na fa yeneen élément la fa am ak nag ñu mu rocci, ndax keroog ba Oussou di wootee, Oussou bala moo def terrain meeting ba.
Waaw, ba mu wootee.
Ba mu woowee député ya. 135 yëpp ñëwunu.
Déedéet. 131.
Te am na ña ñëwoon. Ñoo xam ne ñoo raag ak moom ci biir assemblée, ci biir jotaay ba.
Ba, waaw.
Ñu raag ak moom ci biir daje ba. Léegi Oussou moom, Bas moom am na ay député boppam ak ay député yoo xam ne fore na leen fee ca Pastef, ca Oussou, rokkos ko ci bopp posom. Léegi nag donc moo tax ma ne el moom ses jours sont comptés. Lii moom Waaw, mais c'est bien fait pour lui parce que joueur la.
Il sera perdant quoi. Waaw, tout à fait.
Il a joué, il a perdu. Xam nga nag, gis nga Adama Addis Fall, sincérité, transparence, boo ko additionné moo lay jox constance.
Tout à fait.
Lu mu la mayul, Daa du la ko may.
Waaw, dara lu la ko may.
Léegi nag fi mu ne nii affaire bi bu li jàkkite mii def, Diomaye il trouve son compte, Sonko il trouve son compte. Parce que Diomaye tamit il veut jouer la sûreté. Sûreté bi mooy ku nekk kii nekk président Assemblée nationale, mu leer ko ne ci boppam la, ci moom la ne. Moo ko tànn. Xam nga ñoom El Malick candidat par défaut la, dañoo ñàkk pexe tànn ko. Te dañ ko tànnee, xam nga El Malick moom moo mënoon na moom day wax normalement ak Ousmane Sonko, di wax normalement ak kee. Léegi moo nekkoon ci digg bi. Moo tax ñoom ñu trouvé woon ne El Malick mooy consensus ba. El nag ba mu ñëwee nag wane boppam, ndax xam nga nit lu mu nëbb nëbb si moom, boo amee nguur rek di ko jëfeeñ. El wane boppam te su ko Jolof band la bokk. Noonu la Akhenaton di ko wooyee. Ma koy nuyu mon frère imam Akhenaton. Jolof band la bokk. Waa Jolof la.
Dëgg la.
Xel mee rëy. Mu fi mu ne nii Ousseynou Diomaye yëpp ça les arrange ñu ramener le poste, le mandat de El Malick à un an. Macky Sall ba muy dellool mandat président à 5 ans boobu daf ko leer na téye na.
Téye na, waaw.
Am déet?
Waaw.
5 ans yi Moustapha Niasse moo fa nekkoon.
Moo fa nekkoon.
Te xoolal nu xam nga ne Mame Diop moo gën a wóor Mimi Touré. Macky juumul.
Déedéet.
Léegi El Malick arrangé wul Diomaye, arrangé wul Sonko.
Ci ndax ci boppam la ne. Léegi nag moo tax ma ne Karama ne kii xam mu tudd Jokkite mii. Fii mu taxaw nii.
Fu baax la.
Fu baax la taxaw. Ñoo yor majorité. Te bu fekkoonte ne Sonko moo bëgg, Jomaay bëggul. Wala bu doon Jomaay day jàppale El Malick, yëf yi mën na gàll gauche. Waaye nii nii Makarama dugal, xam nu tudd xale ba.
Jakite.
Waa.
Kaba Jakite.
Kaba Jakite na nar a dugal. Bas moom, comme d'habitude, patt lay maye net teg.
Waaw, toog jàpp ñaam.
Toog jàpp ñaam.
Ba pare naan la maa ngi xaar décret bi, loi bi ñëw ba mu signé ko.
Buy ñëw mu signé, du taxaw. Kee usu moom.
Mu contre signé.
Mu compte signé day kon bii day am compte si. Ak lu mën a xew. Moom el moom.
Ses jours sont comptés.
Moo tax ma ngay war bu yow na wër tàggatoo. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla, neexu ba neexul. Xam naa ne seetaane naa, xam naa ne soxor naa. Waaye dama ko yéene. Parce que El Malick.
Il ne joue pas franc jeu quand même.
Non, El Malick ne joue pas franc jeu. Il ne joue pas franc jeu. Ce n'est pas quelqu'un de sincère. Du dëgguwul. Joueur te xam nga nag, wax dëgg fa Yàlla, man li ma metti rek mooy Addis sunu présidence de la République bii. Ñoom ñu jàppee foyekaay dof bu jóg bëgg a nekk président. Man lii xaw ma lan la. El Malick nii foog na ne xam naa ba bas nekkee président la ne ku ne mën na koo doon.
Ku nekk mën na ko doon, waaw.
Fi mu nii espèce bu ne.
Da ngay jóg.
Yaa ngi jóg, dafa ne yow gàddu sa quelques tiktokers, sa quelques mbooloo, foog na yow sunu palais bi.
C'est ça le mal nag du Pastef.
Mais c'est grave.
Tout le monde se voit comme futur président de la
Mais ñoom ñëpp, xoolal ma kii mu muy layam layam ni yor cortège. Fi la boppam.
Je dis, Tout le monde se voit
Tout le monde se rêve président de la République.
Du Sénégal.
Tout le monde.
C'est-à-dire gis nga l'esprit de 250, de 2050, pour ñoom Abass Fall sax mën na fa jaar nekk président de la République suba.
Mais nga fan Abbas mi dama loolu doxul ci maayinam.
C'est-à-dire c'est ça le mal. Or que le Sénégal ne fonctionne pas comme ça.
Dëgg la.
C'est-à-dire su boobaa dootuñu liggéey pour Sénégal, seen bopp la ñuy nekk.
Mais déjà ñoom seen bopp lañ ne.
Ñoom ñëpp seen bopp lañu ne. Et c'est ça le danger.
Mais c'est triste.
Su boobaa la population ñooy les principaux perdants.
Mais actuellement ni Addis, mais kenn su ñoom faalewu Sénégal, kenn su ñoom.
Voilà. Et c'est ça le danger. Maintenant dinañ raak.
Ah.
Reyante seen biir.
Te xool am na Xool am na ko ma wax léegi na ma kii Diakité moo topp nekk ci Ayib Daffé, mooy secrétaire général adjoint Pastef.
benn nag. Ah oui.
Diakité bi kon, xam nga Diakité bi kon.
Waaw, du n'importe qui.
Xam nga Diakité bi bu dugalee affaire am ne nee naan lii lu ñu togg la ba mu ñor. Gis nga lii dañ koo togg ba mu ñor.
Par le groupe parlementaire peut-être.
Xom. Waaw. Dañ koo
Ça sera porté par le groupe parlementaire suy dem suñ koy déposé.
Déggoo may la lu rëy nga fi gis. Gis nga El Malick moom, ça va être sa fête te ñëpp ko yéene nag, ndax El Malick wax dëgg fa Yàlla.
Tes jours sont comptés.
Man Pastef ba mu daj, El Malick laa fa gën a jéppi. Non, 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 dama parce que sincère wul. Il ne joue pas franc jeu. Buy sourire sax ma ngay théâtre. Théâtre kat la. Il n'est pas sincère, il n'est pas transparent. Xaw ma nag kan moo ko dee na ko da nga fi nekk président de la République, waaye nax na ko sëriñ bu lay sëriñ moo ko wax. Sëriñ boobu moom lekk na xaalisam, ndax kooku moom maax gën a nekk sëriñ
Il est dans l'habit du président.
Mais fi ñu toll, mais malheureusement il s'est découvert trop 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 tôt.
Trop tôt.
Fi ñu toll nii ñoom ñaar yëpp kenn wóolu ko ci.
Mais nag Mais nag non, calcul bi xam nga fan la. Que il n'est pas éligible.
Kan si Usu?
Waaw.
Waaw.
Maintenant est-ce que nekkul di liggéey pour ñu yekkal ko ko?
Pour ñu yekkal ko nan?
Pour ñu yekkal ko Usu, parce que xam na ne Pour Usu yekkal ko ko moom.
Pour ñu yekkal kan Usu? Déggoo.
Comme ni Usu yekkalee. Wala Usu dootul yekkalati.
Non, xam nga rêve na, xam nga. El Malick Non, Usu doo yàqale kenn, mais xam nga El Malick effectivement li nga wax dëgg la.
Wala Usu moom am na nu muy demee dootul yekkalati.
El Malick mii ba nga bas lâché.
Waaw, dafa daw rangé wu.
Dafa daw rangé wu. Ci Usu.
Très bien.
Boobu li mu doon bëgg mooy en cas de ba xëj de wuyaay yooyu, Usu joxoñ ko, waaye Usu moom baaraam defe naa baaraam bi joxoñ damm na.
Fii la koy jëmale moom ci boppam rek.
Non, Usu dootu joxoñ ci kenn ci àddina. Usu moom dootu joxoñ ci kenn ci àddina.
C'est vrai.
Donc moo tax ma ne El Malick dans tout le monde sans tu as eu une formule magnifique, tu as dit il perd ou il perd.
Ou bien il perd, oui.
Parce que li lépp lu ko indil mooy layam layam yi. Jouer. Ak teg xel. Foog na yaa gën a muus nit ñi. Xam nga ñoom dañoo foog ne ñoo gën a muus nit ñi. Sénégal fii ku jóg defe ne yaa gën a yeewu nit ñi.
Dëgg la.
Te xamoo ne fii nit ñi dañoo sàngu, kenn nelawut. Loo malax nit ñi mën nañ koo fecc. El mii bu jógee di layam layam di baax baax ba nit ñi ne Pastef danoo réew, moom mu xëy suba di jaay baax. Bu waa Pastef saaga kilifa diine yi, moom mu xëy suba dem simmeeku, sol maraakisam, dégg nga, dem suq jébbalu ci sëriñ di wane ne dafa baax. Moom dafa yàgg am Ci maayin bi yow bu fàtte ñi seen candidature yi, mais moom ba déposé woon na.
Waaw, gars yi dañ ko topp rek.
Mais kii ba man lu ma jaaxal, mais El Malick man naka, mais kan, mais El Malick ban melentaan moo ko man wala ban jinax moo ko déy na ko yow Sénégal dañ dox ba def ba fal la.
Non, attends.
Yow joxoñ Sonko la doon xaar.
Waaw, voilà, joxoñ bi lay xaar, joxoñ bi moo tax mu daw fee. Peut-être xam na ni waa ji keneen ki am na ambition, peut-être xanaa laa wax, keneen ki am na ambition pour deuxième mandat. Diomaye am na ambition pour deuxième mandat.
Diomaye deuxième mandat la bëgg.
Moom mu xam ni Ousmane est inéligible pour deuxième 2029. Léegi day daw te xam na ne guerre bi am na. Day daw làqatu fee pour ñu joxoñ ko, moom la jàpp. Loolu la jàpp. Soo seetloo, def na benn manifestation mu nekk Ousmane mooy suñu candidat en 2029.
Wax na ko.
Te yaa ngi fàttaliku ñoom ñoo yàggoon taxaw avant 2024 naan taxaw neen Ousmane mooy suñu candidat 2024, amuñu plan A, plan B. Moom moo
Waaw, moom mooy Ousmane mooy plan A.
Mooy plan B, mooy Z.
Nga dëgg.
Mais ba ñu demee ba mbir yi recompté, ñoom ñu arrivé au pouvoir. Saa yi fan la faroon ba guerre bi tàmbalee du fee.
Fee la faroon, dëgg la.
Mais mu xam su demee xam ni kii am na deux ambition. Kee est inéligible.
War mu daw làq.
Mu daw làqatu pour ñu joxoñ ko. Mais Ousmane ne fera plus l'erreur di joxoñ.
Jamais. Ousou kay bi yoon lonko bi lay banque bu bokkul.
Léegi nag, puisqu'il fera plus d'erreur du joxoñ, da koy éliminer. Ni muy utiliser ces députés qui lui sont fidèles pour ñu réduire mandat bi maintenant nag, espérant mu def forcing pour dellusiwaat ci biir. J'ai dit forcing. Te yoon moom du ko ko permettre.
Mais Ousou nag dina forcing moom.
Yoon du ko ko permettre.
Ousou xam nga léppam forcing la.
Waaw, yoon du ko ko permettre. Dina def forcing.
Dina ko def de.
Pour dellusiwaat.
Waaw.
Pour être président de l'Assemblée nationale, li ma jàpp mooy pour uniquement bloquer l'exécutif.
Diomaye. Léegi moo demee la foofu te gis nga tey ji bu doon rêvons rek, rêvons. Faisons de la météo. Ousou tey ndax Ousou va faire du forcing. Ousou te forcing bi du daara lu dul bloquer Bas. Léegi tey ji Adus, imaginons Ousou def forcing ba dugg assemblée. Député ya fal ko ne ko yaay président, mu toog ca chaise ba. Bas xam nu muy defa?
Dissoudre ko.
Tas ko xool immédiatement la Bas di tas yëf ya.
Day fekk su matee 2 ans moom mu tas ko.
Xoolal da kay te avant mu mat 2 ans, bu ko su bëggee sonal mu def mu laal ordonnance. Yow tam fii yow sunu arsenal Xoolal maye la ordonnance lay laal.
am na juridique bi, waaw. Am na
Waaye léegi imaginer lu tax maye la el moom bu yowoon a commencé jaay caaf. Imaginer léegi ba tey on fait de la météo. Léegi tey ñu réduire mandat président assemblée nationale.
À un an, waaw.
À un an. Usu teg candidat am. Te gis nga, te jàppale ma la wax, gis nga bés bu ñu réduire mandat président assemblée bi. Usu bu fekkulee bu génnulee ci gouvernement dina fexe profité ba démissionner dem forcing fee assemblée. Bu forcingee, bu proposé wul boppam, moom dina am candidat.
Bas surtout que un an la.
Voilà, xoolal Bas am candidat. Xam nga il perd rien. Bas am candidat, donc candidat Ousou mooy jàkkaarloo candidat Bas. Léegi Bas mi nga xam ne day politique. Xam nga Bas léegi titulaire, nekkatul stagiaire, titulaire. Bas cof na fee ci Ousou, cof fii, cof fee ak les députés opportunistes. Cof fii, cof fee, te pare ba man ba candidat Bas jàll.
Mën a jàll, waaw.
Te ragal naa ne candidat Bas mooy jàll ndax ñëpp xam nañu Ousou fi ñu toll nii. C'est un géant.
Waaw, au pied d'argent.
C'est un géant au pied d'argent fi ñu toll nii. Presque lionceau la. Ba sa tey signature ba sa récupérer affaire ba, ndax député yooyu buñ dissoudre assemblée ñi dañuy delluwaat dem jaay, ñi jaay keccax, ñi jaay kii. Léegi Bas bu candidat wam jàllee, xanaa du kon Bas moomee fa, kon xam Bas amul intérêt dissoudre assemblée ba.
Déedéet.
Xam soxlaatu ko. Dëgg la du dëgg? Ñu tëggaat, xam nga kon après bureau bi dañuy tëggaat. Bureau bi. Ñu dégager tous les pro Ousou.
Waaw, boobu fekk na mu am majorité.
Mu am major, ah, ñu dégager tous les pro Ousou. Daaj fa les pro Diomaye. Kon xam nga assemblée bi sauvé na. Mu des nag local yi, maire yi.
Non, du ko def.
Parce que danaan taxaw, xam nga muy def, day ñëw taxaw def discours à la nation. Waa ses compatriotes les
Su boobaa du am ku ko du am ko bañ décret bi prolongé, du am, c'est-à-dire kon Ousmane du mën a taxaw ne du contredire.
Xool day ba ma affaire yi daal di créer kii, amuñu xaalis, amuñu nii les pôles, les ceci, les
Pour ramener ça en 2029.
Ah oui, pour 2029.
C'est-à-dire, il le fait politiquement pour garder les maires, pour que ces maires-là puissent voter pour lui en 2029.
Ba pare ba su boobaa dina mun dérouler normal ndaxte il a l'assemblée.
Waaw, il a l'Assemblée, il a les maires.
Il a les maires. Ousseynou mooy nekk lappi lappi ci
Et financièrement, il va économiser pour mën a def benn année benn toutes les élections.
Bu fàtte nag Adus. Parce que 2 at dong moo ko dese.
Dëgg la.
Il ne lui reste que 2 ans.
Oui, 2029 année électorale la.
Février la.
Tout à fait.
Salaamaaleykum janvier. Pré campagne.
Tout à fait.
Février.
Campagne.
Ñu voté la, 2 at moo ko dese. 2 at dong. 2026 bii. Xanaa du ma war a nekk pré campagne locale yi. Parce que Attan.
Dëgg la. Déedéet.
Attanu ko.
Déedéet.
Amul majorité fenn di.
Ah ah.
Te 2 at yi, lan mooy bilan? Parce que à part jàpp ak teesanteeg Usu liggéeyul dara di.
Usu.
Muy def mi parce que doo ko yeew bas barki démb 31 décembre 2025 ci la bas nekk titulaire. Titulaire bi. Fi ñu toll nii guerre bi, xam nga ñoom ñooy guerre seen biir. Guerre bi assemblée la. El mii la ñuy pàdd mu daanu. Ku ne roof sa bopp. Loolay guerre bi fi ñu toll, Assemblée nationale mooy yëf ya. Léegi bu ñu roofee assemblée ba pare, rëkk gouvernement bi buux kee.
Waaw, mu daw daw di bëgg a dugg fële.
Mu daw bëgg a dugg fee. Bu boobaa nag bas du wax de, ñee ñoo koy biti loxo. Moo tax ma ni 2026 bii.
Daal dina neex de.
Pastef contre Pastef la.
Waaye.
Su ma nee Pastef contre mooy Sonko versus Diomaye. Moo fi nekk nii. Te waxoon naa fii Adis, foofu laa jeexle, yow yaay tëj émission bi. Waxoon naa fii ne Ousmane Sonko lu mu gën a yàgg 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 ci gouvernement bi en tant que premier ministre di perte.
Du dese lu bari.
Non, du dese lu bari parce que.
Parce que c'est normal mu bañ a dese lu bari.
Ndax lan?
Dañoo nekk ci manœuvre politique.